Ndox mu neex. Alaaji Mansour nee na sama baay da daan tànk ndox ba ndox mi nekk ndox mu weex, mu jàmb ci salaan ba ndox mi nekk ndox mu weex xatt, Alaaji Malick di ko naan. Alxaaji Mansour ne ko: "Bàyyi, lu tax ngay naan ndox mu weex, doo naan ndox mu neex?" Mu ne ko: "Bu may naan ndox mu neex, bu yàggee day duufal sama bakkan, te buy duufal sama bakkan, bu yàggee Iblis damay mën." Moo tax Alxaaji Mansour ne ko: "Bàyyi, Iblis bi mu ñëwee Sénégal sotti na ba ay bëñam weex, waaye ki tax reetaanul kookuy Seydi Alxaaji Malick." Kon Alaaji Malick, te léeg-léeg ma ne la xataa Tiwaawoon gi ñu denc Alaaji Malick, boo fa demee doo dégg ñu naan la kër Alaaji Malick. Di nga dégg kër Serigne Babacar, dégg kër Alxaaji Mansour, ku nekk di nga dégg këram, waaye doo dégg mukk ñu naan kër Alaaji Malick, donte am na ko. Amul fooy dem ci àdduna ñu ne la fii kër Alaaji Malick la, waaye foo dem ci àdduna ñu ne la jàkkay Alaaji Malick wala jumaay Alaaji Malick wala zawiya Seydi Alxaaji Malick. Maodo nag li ko ko may mooy walakinahu kaana yafalu ma kaana failan lillahi. Alaaji Mansour nee na damay bës sama bàyyi Alaaji Malick, di bës ay tànkam. Nee na bi mu koy bës ba ci kanam, ma yëg ne sama baay Alaaji Malick yaramam yax moo ci nekk ak der, waaye amatul suux. Nee na may jooy ba samay rongoñ di tuuru ci kaw yeelu Seydil Xaaji Malick. Dégg dégg danga maa jege. Ci kaw yeelu Seydil Xaaji Malick. Alaaji Malick ne ko: "Moom Mamadul Mansour, looy jooy?" Mu ne ko: "Bàyyi, damaa yëg ne sa jëmm amatul benn suux, lépp yax la." Mu ne ko: "Li ma Yàlla mayoon ci kàttan, jaamoo naa ko Yàlla. Li ma Yàlla mayoon ci deret, taggee naa ko Seyduna Muhammad." Alaaji Mansour ne ko: "Bàyyi, lu tax doo lekk?" Mu ne ko: "Bëgguma ëllëg ma génn àdduna ñu may teg ci bàmmeel, war ma yëkkati ci jaag dugal ma ci biir bàmmeel, may diis di sonal nit ñi. Àq boobu laa mënta layoo ëllëg yowmal qiyaam ci biir bàmmeel." Ahmad Mbay Maodo mooy bàyyu Alxaaji Mansour Mbay bu ma juumul. Mag ñi nee nañu Alaaji Malick bi mu duggee Tiwaawoon keroog, bis jot na mu war waru waayam jëm Njaasaan. Nee na bi mu demee ba génn Tiwaawoon, ñii nee nañ fas la, ñii ne gëléem la, waaye nee nañ lu mënti xew, li mu waroon moo rëcc lekk benn ngooñ ci toolu Ahmad Mbay Maodo. Alaaji Malick wàcc yeew fas wi, yendu fa ba ngoon jot, borom tool bi ñëw, mu ne ko: "Damaa tënku te mënumaa tënki sama bopp." Mu ne ko: "Lan moo la tënk?" Mu ne ko: "Sama fas moo lekk sa benn ngooñ, ma bëgg nga jéggal ma ko. Bu dee mënoo ma koo jéggal, nga wax ma ñaata lay jar, ma jënd ko." Ahmad Mbay Maodo ne ko: "Jéggal naa la ko, waaye koo fi bàyyi muy ñàkk fulla. Sëriñ laa doon wër te mat nga sëriñ." Jël ay bagage am topp ci ginnaaw Seydi El Hadji Malick. Moo tax nee naa la booy wut sëriñ, toppal sëriñ boo xamante ni léeg-léeg ma ne la bu dee di nga amagul sëriñ, da ngaa rus a taxaw ci géew di fecc. Am sëriñ ñemee taxaw ci géew di fecc, amoo sëriñ, seytaane nga am. Seydi El Hadji Malick Ibnu Usmaan nag nee naa la booy wut sëriñ, wutal sëriñ bii ma lay bëgg a wax. Boo ko mënta am, bàyyil. Cheykhan murabbiyan muraqiyan musilan yahdika yurdika wa yuqarribuka ila Allahi ka mislu El Hadji Malick Ibnu Usmaan. Lu tax borom Ibnu Ashir moo ne: yasxabu cheykhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqi almahaliki yadkuruhu llahu ida ra'aahu wa yusilu al abda ila almawlaahu. Nee na booy wut sëriñ, wutal sëriñ bii ma lay bëgg a wax, sëriñ boo xam ne heure boo ko gisee gën a bëgg Yàlla, heure boo ko fàttalikoo sa xel gën a dem ci Yàlla. Moo tax léeg-léeg ma ne la maam Cheikh Alhaaji Omar al Fouti Koddu Adama Aysata Tall moo wane ne Seydi Alhaaji Malick moom mooy donoy Cheikhu Tidiane. Xam nga lu tax? Cheikh Alhaaji Omar daa toog rek, mag ñi ne ko: "Taal, boo fi jógee ku lay doon?" Mu ne leen: "Bi sirri am bil jihaadi." Ñu ne ko: "Secret Cheikhu Tidiane lañ bëgg a xam bi ci yow, boo fi jógee kan moo lay doon?" Xam nga Cheikh Alhaaji Omar pël la. Mu ne mag ñi: "Jàngee Fatiha mooy jàngaleen Fatiha." Mag ñi naan: "Bismillahi arrahmani irrahimi, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki." Mu ne leen: "Arrêté." Ñëpp arrêté. Mu ne leen: "Si Malick ari Tottenham. Bu Alaaji Malick ñëwee ngeen topp ko. Seydi El Hadji Malick a yor yi fi." Moo tax Alaaji Malick, ma ne ko: "Alaaji Malick, nëbb nga ñu sa bopp te kéemtaan jaa ngi fi, rëddal nga ñu yoon bi ñuy raam, ñu ngi si arrosé ñu leer xam-xam nga ñu góob. Jaaraama Seydi El Hadji Malick." Li tax mooy mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan bayna al madarisi bii daanan wa suudaana. Avant Alaaji Malick di ñëw, da nga doon dem ci kii mu jàngal la fiqhu, kii jàngal la mantiq, kii jàngal la balaaga, kii jàngal la arud, kii jàngal la usul. Waaye Alaaji Malick képp ngay sukk ci daaraam, lépp luy branche xam-xam bu jàngal la ko. Serigne Babacar Sy ne ko bàyyi: wa kullu fannin lisaanul xaali qaala lakum alqil asa talqa min taysiri ma asura. Mais problème bi mooy xam-xam ya. Keroog bi xam-xam yi di ñëw ci Alaaji Malick, xam-xam yi lépp a ñëw. Ulumuha albayaanu walmaani wa baadahu albadiu summa saani ilmun bihi tutaabiu tibaara li nafsihi wanqasara alxisaara fi baadi isnaadin wa musnadun wa ma ilayhi musnadin wa xasrin faalama sibxi alfasaxati almurakkaba wa man biza summa takallama wa bilbalaagati siwa almufrad. Dégg nga? Waaye problème bi mooy Seydi El Hadji Malick, nee naa la Dem na ba Medinatul Munawwara di ziyaara Seydina Muhammad. Yonent bi di ko tappal garaat, mu ne ko nañu bàyyi ba ëllëg bu pënd bi wuree ñu xam kan mooy doomi Fawade Wele jeeg maam Ousmane. Ñu ne ko Alaaji Malick, Sénégal dañoo mën a weddi te réew mi daa toj. Alaaji Malick ne sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. Ñu ne ko bu dee wax ji leerul lu ñuy def? Alaaji Malick ne kon nag wajaal qilaadata jiidi fi asaabii man alayhi anzalta ayatin karimatin yawman yafirru ashirun min ashiratin wa ummi wa abi summa zawjati maa kulli mri'in sha'nuhu yughnihi dha fasain ghayra rasuli ka misbahi dujunnaati. Moo tax maam Seydi Hadj Malick léeg-léeg ma ne la Alaaji Malick, wax naa ko ci olofal bi ma wax Maodo, ne ko Seydi Hadj Malick yaa ñu fekk ci géeju réer, ndax avant ma ko wax mu jumul, wax naa ko ca Mbali. Pape di ma laaj ndax seen dëkk, dama ne ko seen dëkk bu njëkk ay ceddoo fa dëkkoon, ay naankatu sàngara. Mu ne ma léegi nag, ma ne ko léegi nag ku bëgg diine ju leer fa nga jëm. Waa kay Njaay, maa ngi lay ziar. Maam Seydi Hadj Malick bi muy dugg Tiwaawoon, ay góor ñu léttu la fa Maodo fekkoon. Alaaji Malick dagg léttu yi, solal leen bone carré ki bone faas. Ñu ngi may dégg? Alaaji Malick dugg Tiwaawoon fekk fa ay góor ñuy takk njara, te njara daa araam ci góor, ku koy takk nga tekki ko. Alaaji Malick tekki njara ya, takkal leeni kurus. Seydil Xaaji Malick fekk fa góor ñuy bokk tama, sol caay yu gàtt ak yi faaru mbaam, di naan sàngara, di muqipoon, di taaxuraan di dem. Alaaji Malick dindi tama ya, bokkal leen kaamilu alquranul karim. Fekk ñu doon ub làmb yi, mu ne leen nañ leen dem ca daara ja jàngi. Fekk ñu doon toj fuural yi, mu ne leen nañ leen dem ca malaanu wasifa ya. Naasiril xaqi, yal na Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad. Kii taalibe Serigne Bamba la, dégg nga? Fekk ñi nga xamante ne ñu doon toj fuural yi, Alaaji Malick ne leen nañ leen dem ca daara ja. Alaaji Malick ne leen nañ leen dem ca malaanu wasifa ya. Naasiril xaqi, xaqi bil xaqi, talaat al xaqi. Moo tax nee na la ifaadatika minka ilayka, loo mën a xaaraan xaaraan kër Alaaji Malick lañ koy yettee. Seydil Xaaji Malick ibn Ousmane. Mam Maodo, Pape, yëg nga ni Serigne Hëri Touré bi ngay dégg, ba jaaw yonent bi la doon wër ñaata la dem Maroc, Caire, Mauritanie ak Algérie, mënul xam ba jaaw yonent bi. Pour gàttal, mu ne xaaral ma dellu sama daara toog jàngale te xam ne dootuma xam ba jaaw Seydina Muhammad. Bi mu duggee Sénégal, ñu ne ko demal boori penku, am na ku ñuy woowee Alaaji Malick. Léeg-léeg nga dégg gaañu ne la moom la ñuy dàkkantalee Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba caam bañ penda ak paate penda faa waat wele xaar Yàlla bopp coor bàyyi Serigne Babacar Sy Seydil Hadji Malick. Ma ne la heure boo ko déggatee teg ci Seydil Hadji Malick, yow mi ñu fekk ci géeju gu réer, dindi ñu ci géeju gu réer Maodo, dugal ñu ci géeju gu leer ba tax ñu mànd ci anwaar Maodo yi boroomi mbir. Alaaji Malick dugg Tiwaawoon fekk mag ñay naan ber, mu soppi ko Lac de Guiers leer. Jaaraama Seydil Hadji Malick ibn Ousmane, bàyyi Serigne Babacar Sy Alhaaji Malick. Te am doom ju toll ni Serigne Babacar Sy rek doy na lépp. Xam nga lu tax? Sëñ Babacar Sy bi mu xëyee woo góor gi Mamaloo ne ko kaay dem Ndar jëlali ma sama jaaro xaqiiqa ba. Góor gi Mamaloo nee na ma dem Ndar jël jaaro bi, wàññeeku dugg ci saxaar gi, gis ko ñuy woowee bëgg xalifa. Ma ne xaaral ma woon ko jaaro bi ngir mu barkeelu ci. Bi mu ko wanee jaaro bi, waa ji xër ci sëñ Babacar tax mu këf jaaro bi. Ñoom ñaar ñuy xëccoo jaaro bi ba jaaro bi réer, te sëñ Babacar a ko yónni jaaro bi. Nee na 11 heures ci suba laa yegg ci Tiwaawoon ba 19. Kii ngay bëgg a jóobee yonent bi, waxoon naa la bu yàggul, the Prophet Muhammad is the man of all mind, the father of Fatima, is the grandfather of Hussein and Hassan. He was born in Makkah al-Mukarrama and died in Madinatul Munawwara. Rasulullah.
توسلي ربنا مولاي صل على
Sayyidina Muhammad, waxoon naa la xayru xalqillahi, lu Yàlla amal Rasulullah ci.
توسلي ربنا مولاي صل على.
Waaye Allah dafa am ku ñuy woowee Seydi El Hadji Malick Ibnu Ousmane, baayu Serigne Babacar, borom bonekaare beeg sàkkala Yàlla bi.
توسلي ربنا مولاي صل على.
Wax naa la Seydi El Hadji Malick Ibnu Ousmane moom la ñuy woowee baayu Mawlaay Abdul Aziz Dabakh alladi kaana daabiqan fi qulubi naasi jahula.
توسلي ربنا مولاي صل على.
Léeg-léeg nga dégg ñu naan ba Alxaaji Abdul Aziz Dabakh borom 40 ans 6 mois 15 jours zéro faute. Ma ne la koo déggati mu wax ko ne ko mu teg ci astaghfirullah, da nga naan borom 93 ans zéro faute, toute ta vie zéro faute, nii la diir bàyyi Serigne Maodo Sy, borom ajaban bi bidaati malikin wa imamina ni'mal fata man xaaza kulla faqarin, Alaaji Malik ay baayam.
توسلي ربنا مولاي صل على.
Wax naa la Seydi El Hadji.
Malik ibn Usmaan mooy baayu Serigne Babacar borom barakaara beeg sàkk la Yàlla bi Seydi El Hadji Malick ibn Usmaan. Nee naa la moo tax ñu xam Rasulullah, borom parisol bi ragal tàngaay taxul Alaaji Malick.
توسلي ربنا مولاي صل على.
Li day waar ci mbir mi mooy Seydi El Hadji Malick moom la ñuy woowee njool faama, yonent bi moom la ñuy woowee njool Màkka, ki dox seen diggante moom la ñuy woowee njool Fuuta.
توسلي ربنا مولاي صل على.
Wa fadailun jallat fa laysa tuxaaka.
الآخرين أعجزت كل الورى.
Maa ngi laaj ndax ku sopp yonent bi am na ci jotaay bi mu def nii ma joobe Rasulullah.
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
Maa ngi ñaan ku ko Yàlla mën loo boo jógee taxaw màggal yonent bi, Yàlla boo paralysé ci daraja
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Ku ko Yàlla mën loo ci daraja yonent Yàlla Muhammad nga jóg màggal Rasulullah.
سيد المجاهدين أعجزت كل الورى.
Bu ñu paree na ñëpp toogaat ànd ak dal tekk ak tey ma wax la yonent Yàlla Muhammad 2 minute te jox Alaaji Papa Si mu départ gàmmu.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Wax naa la Seydina Muhammad moo juddoo Makka, yaroo Makka, màggee Makka, wootee Makka. Yàlla ne ko bul bëgg ci dëkk ba dëkk Makka, yaay génnal Makka dem Medinatul Munawwara.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Allah nee naa la Seydina Muhammad mooy leer plus leer égal nañ Rasulullah.
سيد المجاهدين أعجزت كل الورى.
Alaaji Pape Malick nee naa la Seydina Muhammad ay baayu Fatima ak Roqaya, Ummu Kalsum, Zeynab, Qasim, Ibrahima ak Abdullahi.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Pour coow li gàtt, nee naa la ëllëg yowmal qiyaam jaam ñi dinañ taxaw 50,000 at ngir Yàlla atte jaam ñi, Yàlla du atte.
Sopp سيدنا محمد دفلني لك معجزات أعجزت كل الورى.
Nee naa la jaam ñi dinañ taxaw 50,000 at ngir Yàlla atte jaam ñi, Yàlla du atte.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Alaaji dañuy jéggi rek Yàlla di taw taw boo xam ne taw ba taw leer lay doon. 3 ans Yàlla nga koy taw ci bàmmeelu Seydina Muhammad.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Allah ma daaneel, nee naa la yonent bi ëllëg yowmal qiyam buy dekki bopp ba day tooy xepp, karaw gay daanu ci digg ginnaaw ga, pepp ndox yooyu tasaaroo. Ñu ne man tax ma ne la jaam ñi ëllëg yowmal qiyam dinañ taxaw 50,000 at ngir Yàlla atte jaam ñi, Yàlla du atte. Dañuy jékki rek Yàlla di taw taw boo xam ne taw ba taw leer lay doon. 3 ans Yàlla nga koy taw ci bàmmeelu Seyduna Muhammad. Jékki rek Yàlla yebal Jibril ne ko demal Medinatul Munawwara jëli Rasulullahi. Seyduna Muhammad, Jibril tàllal 600 laaf ne cëpp Medinatul Munawwara, jël laafu nday jooram raay ko ci bàmmeelu yonent bi. Wax naa la yonent bi ëllëg yowmal qiyaam buy dekki bopp ba day tooy xepp, karaw gay daanu ca digg ginnaaw ga, pepp ndox yay tasaaroo. Bakkan bi Yàlla da cay defoon leer goo xam ne bu yégee aras jaayu, bu wàccee kursi yu jaayu. Seyduna Muhammad dekki waaxu.